Jërëjëf mbokk yi, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci loolu hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ni caabi di leen féete ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal li nga xamante ne mooy liberté ba ñu mën a génn woy li nga xamante ne mooy seen activité. Waaye daw li tamit ñoo ngi leen di ñaanal, waaye di ñaanal réew mi jàmm. Tey nag ñoo ngi fi nga xamante ne mooy Maris, seet si un très grand champion, seet si ndaanaan, seet si kenn koo xamante ne à chaque fois bu ñëwee ci làmb day wane boppam. Keroog nag defati na li nga xamante ne mooy jaloore ci làmb ju rëy ci diggante ki nga xamante ne mooy Gris Bordeaux ak Zarko, mu daan Siteu bu Ngor jël bu amul benn werante, defaat li nga xamante ne mooy retour muy Tapha Mbeur, la grand champion. Dama koy bàyyi mu nuyu ak yéen, bu ko defee ñu wéy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Tapha, ma ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, maa lay ziar bu baax Khalil, di bëggee Cheikh, di bëggee waa Lutte Motivation yëpp, di nuyu képp koo xamante ne rek internet yi ñuy seetaan, di nuyu waa parcelle bi ma dëkk 1 ba 26, bàyyi ma kenn, waa Grand Médine, Cambérène, Nord Foire, Grand Yoff, Cité Damel, Cité Fadia ba Golf ba Nations Unies, bàyyi ma kenn, di nuyu sénégalais yi ak diaspora bi fépp foo xamante ni rek kuy bëggee Tapha Mbeur mi ngi fa, maa lay nuyu. Di nuyu sama mbokku patriotes yi tamit, xam nga ñoom lépp lu may wax ci ñoom laay tàmbalee, parce que ñoom Yàlla dafa def moom dañ maa bëgg te Yàlla tax, xam nga man ak ñoom bi muy métti la. Kon maa ngi leen di ziare, di nuyu tamit képp koo xamante ni ci membre Pastef nga bokk, maa ngi lay ziare bu baax a baax, muy militants yi ak sympathisants yi ak ñëpp. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziare sama yaay Khady Kébé, soxna Ousmane Sonko, moom dinaa ko nuyu bu baax fépp fu ma toll. Di nuyu tamit ki nga xamante ne mooy suma grand Waly Diouf Bodian, directeur port, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziare, di ko jox wàccu waayam, di bëggee ñëpp daal, di bëggee sama waa salle bi, waa Bolt Fitness bi nga xamante ne moom ngeen ma fekkal, Bolt Fitness bu Maris, maa leen di nuyu bu baax, fi laay entraîné. Di bëggee sama gars yi nga xam ñoo nekk suma cumikaay, ñoo nekk sama staff mi, ñoom Dabaax, ñoom Moussa moom moo nekk fii Bolt Fitness, ñoom Tafa Faye, xam nga ñoom Maabdou Domaine, ñoom Dabaax borom Pire, bàyyi ma kenn daal, maa ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, waaw.
Gone yi nee nañ Tapha Mbeur bu bees tàkk.
Waaw, non, Tapha Mbeur bu bees tàkk, parce que gone yi ñoom xam nañ Tapha Mbeur ci yi mu nekkoon ak yi taxoon, xam nga yi bëri jaaroon fi ak mu doon dund yooyu. Mais gis nañ ni Tapha Mbeur moment bi mi ngi ci li mu war a nekk, te gis nañ bi mu ñëwee état de forme bi, gis nañ li mu indi mooy kaani bi muy pàccal ci lim daan def Tapha Mbeur bu njëkk ba. Waaw, gars yi nee nañ ma ñun moom lañ namoon te gis nañ ko, te yaakaar naa ni lu ñuy gën a dem kaani yi day gën a toj.
Pàccal kaani riij bëjëk.
Waaw, lu may gën a dem kaani yi day gën a toj, parce que man noonu laa mel. Waaw, Tapha Mbeur muñ gis mu ñëw ne neema rek xam ne ni loolu du waaja. Waaw, mais ki nga xamante ni day toj kaani kooku mooy waaja, parce que loolu mooy suñu nature quoi. Ñun ay jàmbaar lañ, ay bañkat lañ. Waaw, moo tax xam nga gone yi ni leen xamal ni rek ci liñ nekkoon ñu ngi ciy gën a nekk, te incha allah rabi lu ñuy gën a dem muy gën a baax.
Amoo arrêt, da ngay daw rek.
Non, départ na.
Di mbooli mbooli.
Départ na, parce que xam nga rek wax baaxul quoi. Waaw, am na si yu nga xamante ni jaar na fi. Moo taxoon booy bu ma si bëggoon a yeb doon ma jéem a yeb. Mais man booy bu ma yeb bu ne dafa am lu tax, mais bu loolu jeexee, caaxaan jeex. Ma nekk si lu mu war a nekk, entraînement lu mu war a entraînement. Sama morom même de nature si vraie vie musuma yeb. Sama enfance, sama carrière, sama life, sama morom musuma yeb.
Kon Tapha Mbeur góor du ko yab.
Non, man góor du ma yeb. Góor du ma mës a yeb si sama life. Góor da may cër, da may respecté. Boo ma respecté wul ma mettre la en respect.
Allahu akbar.
Non, lu leer laa lay wax parce que loolu sama nature la, ñi ma xam-xam nañ li may wax. Waaw, xam nga donc nag dañuy sant Yàlla ba li nga xam ne moo fi jaaroon moo fi jaar, parce que loolu suma réew moo ma soxla woon. Te loolu noonu si c'était à refaire dama koy defaat. Donc sant Yàlla bañ defee li ñuy def ba Yàlla def na tey am nañ li ñu bëggoon. Kon ñu nekkaat si suñu liggéey, focus si entraîné, ku ñu jox ñu duma la daan la dem seeti la neen.
Ok, mais keroog gis nañ nga jëmbat li nga xamante ne mooy fulla ak fayda. Ñu gis beneen Tapha Mbeur, Tapha Mbeur bi nga xamante ne moom bëri noon ki nga xamante ne mooy Liss Ndiago, Gamou Gueye, xam nga bëri na, mais lan la?
Waaw, lépp rek mooy xam liñ bëgg, war ci def fulla ak fayda, lëlu entraînement, ndax entraînement mooy lépp quoi. Moo tax bi ma ci nekkee concentré wu, jël lépp tegee de côté, nekk samay entraînement, gëm ko. Bi ma ñëwee gars yi gisaat nañ loolu, gis nañ fulla, gis nañ fayda, gis nañ état de forme, te loolu moo moom lañ soxla woon si man. Parce que ñun fit bi dëgër na ba pare, suñu daal rek la ñuy takk.
Man li may wax booy ne leen ñun suñu fit dëgër na ba pare, daal yi rek la ñuy takk. Donc biñ takkee daal yi, état de forme ñëw na.
Ok,
Kon yaakaar naa ne liñ soxla si géew bi xam nañ ne dama koy man. Donc Tapha Mbeur bu amee doole rek du neex a daan.
Tapha Mbeur bu amee doole.
Bu ne amee doole du neex a sax jëflanteel, du neex a dékku. Lu leer laa la, sama morom moom du ma dékku.
Kon daal léegi Tapha Mbeur xam na li ko war.
Xam na li ko war, xam na li mu war a def te moo ngi ci. Te am nañ yaakaar ni bu ci nekkee adversaire bu mu xam bu mu munti am di nga xam ne am nga combat. Waaw.
Signature bi ñu dégg Siteu bu Ngor am nu mu waxee ay lijjantiwuma la, faalewuma la, nangam ak nangam, nga ne nemm rek noppi naan ko booy yow xamoo sax lu lay xaar. Loolu lan la woon?
Waaw, parce que boobu damaa xam ne xamul woon ku wax. Parce que daf ma jugé si moment yi ma nekkoon.
Waaw,
Moo tax dafa juum.
ok,
Nee naa ko da ngaa juum mais comprendre woon. Ma ne ko dama ma jugé si moment yi ma jógee. Te boobu boo ko defee di nga am ñumte bu rëy rëy. Te boo dëggalee sa bopp dinaa la won ni ma defoon say morom dinaa la ko def.
daf laa umpale.
Daf ma umpale. Te dafa am ñu ma umpale woon jëloon ma.
Ok,
Ma def leen noonu duma leen. Moom mu fekk ma say dimension jël ma yaakaar ni ci laa ne ba léegi. Naan ma doo dara ak nangam sàngam.
waaw, ñeme la
Ma ne ko lii nga am si combat bi. Ñeme ma ñeme ñeme lu ma.
di la interdire diin ya.
Waaw, naan ma non non interdit ma naajo. Naan ma yow fa ngay naajoo interdit naa la ko, te man nee naa ko man ku ma teree naajo ma Dakar.
Waaw, nga ne ko fan nga may interdire yow?
Moom sibul loolu. Waaw, ma ne ko booy man de vraie vie kenn sañu ma interdire.
Waaw,
Nga naan ma si làmb yow yaa ma interdire. Xam nga mu sibul ma dem enterrement rek jàpp sama ñaambur.
ok,
Bi arbitre sifflé dafa daw.
ok. Kon jàppoon nga ni kii bu ngeen jëflantee ci digg géew li nga bëgg dëgg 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 di nga ko am te du la laaleeg dara.
Man moment yi ma nekk ak li ma ci condition yi ma nekk di entraînement focus lëlu ku dul moom suñ duggee si biir géew dama lay mettre en respect.
Ok, préparation bi yomboon na.
Non, yombul woon parce que dama bàyyi woon lépp, sama gars yi sa doon moon toog ak ñoom. Entraînement matin, entraînement soir, lëlu lekk tëdd, dox sama mission ñëwaat tëdd. Bañ naa ko ba su ma solee yére jàllaabe la, jàllaabe équipement sortu julli tëdd. Xam nga mu nekk loo xam ne ni amatoo presque amoo vie.
Ok,
Mu metti trop mais am lu nga bëgg moo tax.
ok,
Donc rien n'est facile. Soo bëggee dara foo nga def dara.
ok,
Dama xam ne sacrifice yooyu moo may may li ma bëgg.
ok. Nga raar defoo benn communication yu bëri, xanaa signature yi lañuy dégg Tapha Mbeur di communiquer yooyu.
Waaw, loolu yëpp parce que xam nga rek bëgg leen wan ni Tapha Mbeur dafa am beneen yoon bu mu jël. Te làmb sama cër da si nekk, sama xaalis dafa nekk tëdd. Te dama ko war a jëli, donc dafa am yoon ne dama ko war a dañ ma war a may tuuti rek su ma paree doog a communiquer. Moo tax ma bàyyi woon communication bi du dara, mais communication bi si la bokk. Parce que sport ak communication ñoo ànd. Mais chaque chose à son temps. Ma xam ni communication bi dafa am période. Su ma daanee booy ba pare dinaa communiquer. Su ma communiquer ba pare damay dugaat kaaf dem lëluwaat. Buñ ma joxaatee combat ma préparé waat jëm si leneen.
Ok, si digg géew bi nga simbeeku ñëpp ñu ne Tapha Mbeur mi état bu mu indi nii gëj na koo indi, kii moo ëpp doole ki muy bëreel muy Siteu bu Ngor.
Waaw, te bi ma jëlee combat bi loolu laa leen wax sama staff ak sama gaay, ñoom Tafa Faye, ñoom da baax. Ma leen nag jël naa combat bi mais damay dem liggéey. Damay liggéey loo xam ne su ma sumee ko si géew bi dañ naan lii du combat. Kon kii buñ ko jox ñii nañ ko jox ay moromam. Te loolu laa def, te bi ma ñëwee loolu moo am. Te décision boobu laa jël ak képp ku may munta bëree lati. Képp kuñ ma joxati su ma demee liggéey damaa bëgg su ma ñëwee ñu ne Tapha Mbeur moo ëpp doole kii.
Waaw,
Ba bi may yegg fi ma jëm. Décision la quoi.
ok. Mais ñu gis arbitre bi sifflé, sa adversaire dem taxaw ci li nga xamante ne mooy côté saako yi di bëree li nga xamante ne mooy lànk, nga daw cadré ko yooyu.
Fekk ko fa, ñun parcelle lañ dëkk. Fekk ko fa cadré ko, tànc ko, wan ko ni maam tey dafa am lu ma soxla quoi. Biñ ne suba la laa ma ji sama rakk yaay moo ne ma Tapha ngir Yàlla boo demee na nga tey taxaw déglu ko. Ma ne ko yaa booy, mu ne ma naam. Ma ne ko lu tax ma koy déglu te ma am lu ma soxla war ko jëli.
Sarka yaa loolu waxoon
Waaw, mu ne ma taxawal nga déglu ko. Ma ne ko yaa booy dañ maa commencé yab si làmb te daa am lu ma war a jëli.
te kenn war laa yab
Waaw, su ma taxawee di xaar li may jëli du ma si jot.
te foofu du sa place.
Waaw, te li may jëli maam jëli ko moo ma koy jox, mais du ma taxaw di si jot.
Confirmé.
Waaw, mais soo soxlaa lee est-ce que fii ngay taxaw jot si?
Waaw, déedéet, da ngay dem.
Da ngay dem jëli ko.
Waaw,
Képp ku may bëreel noonu laay def léegi. Maa ngi entraîné.
waaw,
Su ma paree lan moom war a def? Jëli li ma soxla. Foofu laa taxaw léegi.
Mais xeex bi nga indil booy bi, xeex bu saf-saf boobu noonu gëjoon nañ ko gis.
Waaw, gëjoon nañ ko gis, mooy li ma la wax rek. Yi ma nekkoon moo ma xawoon a sonal rek. Mais ma si jógee man xeex sama nature la.
Mën nga ko.
Waaw, maam ñun Dañ ci fo màgg si. Du lu ñuy jàng, mosuñu dem di defee ay boxe fay saalu boxe wala yooyu. Donte suñuy grand ñoom grand aada doon nañu takkal gant di ñu jàngal boxe, di ñu jàngal xeex nangam, mais dafa fekk ñu foci, dañoo xeex ba yàqu suñu tuñ yi, xeexu mbedd moo ko yàq.
Ok.
Ba bi ñuy ñëw si làmb. Kon tey làmb bu ñu ñëwee yaakaar naa dañuy jubante rek, jox ñu ay technique ak yooyu boole suñu fit ak suñu njàmbaar.
Waaw.
Ndax nit bu amul fit amul njàmbaar mënoo ko jàngal dara moom dugg.
Ok. Gis nañ benn moment nga jàpp Siteu bu Ngor di dóor di dóor, mais am na benn moment boo xam ne da ngaa taxaw di chercher li nga xamante ne mooy bëre. Yooyu naka la demee woon boobu?
Waaw, parce que boo xoolee nag biñ ne suba la làmb ji, am na sama benn papa bu nga xamante ne ku ma xam la. Mu ne ma Tafa, mu ñëw ba si man, mu ne ma Tafa, mu ne ko naam, mu ne ma Tafa, mu ne ko naam, ñetti yoon. Mu ne ma suba waa ji soo ko dóoree bu dóori méttee maa ngi lay ñaan bul ko humilier, demal nga jàpp ko nga daan ko. Ñetti yoon, waaw, mu ne ma ñetti yoon laa la ko wax, ma ne ko waaw.
Am benn paal
Gis nga benn moment freiné naa boobu, wallahi asim wax ji dafa ñëwaat si man.
waaw taxaw li la paa bi waxoon.
Waaw, ma ne nag xaaral ma jéem a fexe xool nu ma ko daanee moo gën, parce que Yàlla li mu bëgg doomu li mu bind doomu aadama ko si gënal, te kenn du jéem a toroxal doomu aadama, te ji sàkkuwuma loolu.
Ok.
Donte yaram dina tàng, di nga topp ay dóor, mais nit da ngay déglu, te foofu damaa dégg ndigal.
Ok.
Moo tax après mënoon naa ko dóor ba mu daanu, mais cherché wu ma woon. Après dama wax ji dafa ñëw si man, ma ne xaaral ma def liñ ma sant, mais loolu moo tax ma freiné si biir dóor yi après
Ok. Yaa ngi doon dóor mais yaa am nga li nga xamante ne mooy yërmande.
ak maîtrise ak tamit teewul dama bëree consigne. Boo xoolee cadre biñ ma wax, dañ ne ma cadré ko, de doxal ci kawam, cadré ko, xeexal ak moom. Waaye tamit nag bi ma demee xeex ak moom, sama xel dem na si liñ ne ma bul ko humilier.
Ok. Am na solo nga daan ki nga xamante ne mooy Siteu bu Ngor. Ñu si bëri ne lii du actualité, ñu si bëri ne xamoon nañ ko. Tapha Mbeur, fan nga jëm?
Waaw, parce que man ku ma xool ak li may entraîné ak état de forme ma yor ak li ma def si làmb, xam ni man ak ñoom Moussa Ndoye ñoo war a bëre. Man ak ku si mel ni grand bu mel ni guy gi dañ war a bëre, parce que grand guy gi bëreeg moom dafa am lu muy def si sa carrière, te moom champion la.
Ok.
Jamono mu bëre ñëw Ama Baldé, amoon naa rêve bu bëre ak moom, te moom mi ngi si làmb ba léegi bàyyiwul, te ñun màgg nañ ba fekk si ko foofu. Kon dafa baax ñun ñoom ñu may ñu sens, mais ñooñu ñooy sumay adversaire.
Ok. Ok.
Su ma leen amul nag, képp koo xamante ne làmb bëgg na ko, sama staff d'accord si ñu fay ma lu ko jar, dama lay jël mettre la en respect, continuer sama yoon.
Lan nga bëgg a wane ci grand yooyu muy ki nga xamante ne mooy Moussa Ndoye ak Gouye Gui? Lan moo nekk ci ñoom loo xamante ne da nga koo bëgg a wane Tapha Mbeur?
Waaw, parce que boo xoolee dañ ne ñi booy maa leen ëpp doole. Donc nag dama bëgg ñooñu xool ba xam ñoom tolloo nañ doole. Moo tax ma bëgg a bëre ak ñoom, parce que damaa bëgg a bëre koo xam ne ni man moo ma ëpp doole pour ma mën a wane sama qualité.
Mën nga ci ñoom dara ku si mel ni Gouye Gui
Mën naa si ku dul ñoom dara, ku dul ñoom mun naa la duma, mun naa la daan.
borom simple.
Non, man du ma sempi, dëgg Yàlla. Xaw ma kenn lay sempi, mais man du ma sempi. Man jàmm, maanaam jàmm bi may sempee la dul am.
Gouye Gui.
Fitna laa koy teg.
Gouye Gui mënu laa simple Tapha Mbeur,
Suma grand la, mais jàmm bu muy jàppee pour sempi laa ko dul may. Fitna laa koy teg, fitna. Moom dama koy teg fitna, suma grand la, mais dama koy teg fitna ba du am fu muy dugal ay loxoom pour yëkkati di sempi. Après moom day doyal si combat bi.
mais ñeme nga grand bi de.
Même Moussa Ndoye dafa daje ngaa koy waaxu leen si ay coups, na jël Tapha Mbeur mu jéem a waaxu si coups yooyu noonu.
Day xeexkat la de.
Non, du xeexkat de.
Gars yi nee na ku mu bëreel mbër muy bëreel day yooru.
Su dajee ngaa koy rek lay dóore.
Bu dee ak yow
Bu dee man du dóore, parce que xam na ni dóore dëkk la woon, fayoo ko tas.
waaw
Boo dóoree ku dul fay kooku xam nga day yomb si yow.
day yomb.
Mais man boo dóoree koo xam ne da ngay dóor mii dóor, yow da ngay bàyyi dóor yi.
Ñeme nga Samba Diaga.
Maa Moussa Ndoye suñ taxawoon ñu bëre, dañoo bëgg ñu signé, amul jàppante.
Waaw Samba Diaga.
Samp jaaga suul tànk yi, moom mooy daw songu ma.
Kon daal boobu combat intéressé na la.
Intéressé na ma bu baax, suma grand la, parce que ñoom xam naa ni dinañ am envie may ma chance, parce que xam nañ ni cër laa leen jox, ci respect laa leen di tëkku.
Waaw.
Te su ma doon bëree ñoom it du ma génn ci cadre sport, parce que ñoom dañuy am booyam dañ leen di estimer.
Ok.
Du ñàkk, parce que man mii ni ma amee grand yu may estimer, ñoom grand yi noonu la ñuy amee booy yu ñuy estimer.
Dëgg la.
Te man am naa yaqin ni bokk naa si booy yu ñu estimer.
Te am nga potentiel.
Waaw, am naa potentialité yooyu noonu yëpp.
Ok.
Bëgg naa bëre ak ñoom, Ba pare bëgg naa leen duma, su may grand lañ, mais bëgg naa leen duma quoi.
Doo leen may dara.
Non, may su ma leen mayee dañ koy jël te loolu du ma ko nangu.
Ok.
Dama bëgg dem te man sama xaalis daa ne si làmb.
Grand yaa ngi fi, booy yaa ngi fi. Gis nañ am na benn booy boo xamante ne doon nañ dox seen combat wala doon nañ ko coow laataa ngay jël ki nga xamante ne mooy Siteu bu Ngor. Ñi naan Tapha Mbeur ak Diop 2 mooy làmb ji. Ndax yaa ngi ci loolu ba tey, ndax pare nga pour bëre ak Diop 2?
Waaw, man moom képp koo xam ne sama staff wax nañoo yow ba juboo ay yow si biir, dama lay jël mettre la respect. Xam nga li ma la wax rek, damay bañ jël ko ah ñëw def ko comme booy bi, mettre ko en respect, duma ko, ñu ne voilà Tapha Mbeur moo ko ëppaat doole wala moom moo ko nangam. Moo tax ma ne damaa bëgg a bëree ñoo xam ne ñoo ma ëpp doole. Parce que man Tapha Mbeur bii nii boo xoolee Tapha Mbeur yële de, Tapha Mbeur bii dafa am lu mu bëgg te dafa am si lu mu nekk, dafa gëm affaire bu muy def, dafa bàyyi lépp di entraînement, focus si lu mu war a nekk. Te Tapha Mbeur su focusé am doole, man sama morom du ma yeb.
Mais li nga def Siteu bu Ngor, est-ce que mën nga ko def Diop 2?
Waaye yow ku dul moom sam
Keroog am na lu mu wane ci diggante mag doomu Bawol bi de, Mor Kankang.
waaw basilan. Waaye yow dama ne la man du bii du yooyu de. Tapha Mbeur ma nekk si làmb, ñëw nekk en bonne santé, ñëw entraînement, indi état de forme.
Waaw waaw.
Yàlla xam na ni boo dawul da ngay am problème.
Yow soow mi noo koy def?
Waaye yow man soow, man caakiri laa yor, nga ama soow, nga am borom nëtëri. Man dama lijjanti ay soow ak ay nëtëri. Man soow mi dama koy tuur, du may doy ay soow.
Doo ko naan? Lu mu war waxal soow mi dama koy naan.
Soow boo ko naanee da ngay nelaw.
Te bëggoon nelaw.
Waaye yow booy man so booy man yooyu noonu booy yi nii yàlla xam na ni wax ji moo fi nekk rek, wax ji moo fi nekk rek, mais booy yi nii duñ ma mës a yab si làmb. Su ma la ko waxee ñoom nañ ko dégg. Booy yii nii duñ ma mës a yab si làmb.
Ok.
Booy yi ma yeb si 3 ans yi ñu jugee détail yooyu, ma nekk si ay problème daal leen toog nag di leen dégg si internet bi, ñu may classe di wax ay wax, xam nga ma xam ni problème yi ma nekk nii rek moo tax booy di ma yeb.
Waaw. Waxoon na ko ne bu mu duggee parcelle Tapha Mbeur laa fay bëreel. Yooyu kàddu noonu nga ko doon déggee.
Di wax ay affaire rek, Tapha Mbeur nii, Tapha Mbeur naa, politique bi la topp, di ma xam nga di ma classe, di ma yeb. Te man sama début làmb ñoom amuñu ko.
Ok.
Sama métti ba may métti ñoom métti wuñu, ba may dóore ñoom dóore wuñu. Xam nga li ma la ba may bëre combat yi tar ñoom bëre wuñ combat yi tar. Te ñu nekk ay morom maase si ay at, xam nga jogandoo. Xam nga li ma la ma xam nga percé. Détail yooyu jaar fi ma am ralentissement, toog bëréew ma ak détail yi fi jaar, xam nga ñu jaar fa nekk di ma classe, di ma wax ay wax yu nekk, ndax boobu sama ralentissement. Mais instant yi départ na de booy, instant yi départ na te maa ngi samay entraînement.
Day mboole mboole.
Bàyyi man su ma amee entraînement, su ma focusé, su ma amee doole, barki alxuraani karim sama morom du ma yeb.
Da ngay nak ree jëflante.
Voilà, sama morom du ma yeb.
Ok.
Kon nag man muy moom mi keneen ku mu munti doon, sama staff buñ waxee ba d'accord nañ ni combat boobu noonu pare nañ pour ma bëre ko, yàlla xam na ni ma dem liggéey.
Un. Ale yaa bee yëmbal.
Waaye doo ma bàyyi, man Thierno Ndiaye laa juddoo. Waaye yow ñoom ñoo la ko gën a xam. Thierno Ndiaye suñu kër a ngi foofu, sama kër maam titre foncier, sama maam bu jur sama yaay.
Dañoo bëri bruit de.
Déggoo ma de, man dispensaire yëmbal laa juddoo, ngaan lan.
Boo leen jëlee dootoo amati jàmm de ci TikTok beeg.
Waaye yow dama ne la yooyu amul, yooyu amul. Bugguma si sax communiqué yu bëri nii ñi am lu ñuy wax, mais muy moom mi beneen mbër bu mu fi mënti doon si génération yëpp.
Ok. Waaw. Thiat Daouda Fall.
Waaye doo ma bàyyi nga ama lan, man sama morom du ma yeb, sama morom du ma yeb si làmb.
Thiat Daouda Fall. Pare nga pour Thiat laa.
Mbër laa, parcelle laa fi bàyyi, sama morom du ma yeb.
Ndax ñeme nga dugg géej waay. Waaw to waxoo ma lu leer.
Waaye doo ma bàyyi nga ama nii.
Xës saa sawru ci Thiat de. Ah Thiat de laqe.
Barki Seydina Mouhamed, li ma la wax dafa tënk ay wax.
Waaw.
Muy moom muy keneen ak keneen, sama morom du ma yeb. Kuñ waxal sama staff ñu xam ne pare nañ pour combat bi taxaw, après nga xool nga naan maa ngi nii.
Kon boo yëpp. Waaw.
Waaw, loolu waxi dof la. Booy ku naan ay Tapha Mbeur ñemewul bëree man, da ngaa bëgg buzz wala da ngaa bëgg wax boo xamante ni pour nit ñi ba nga intéressant nit ñi déglu la.
Waaw.
Mais Tapha Mbeur lu muy ragal tey nga koy wax. Tapha Mbeur mooy ni ma la wax rek, si yi ma jugee moo tax ñu taxaw di am lu ñuy wax.
Kon boo yëpp dañuy xaar.
Boo yooyu noonu ñoo départ ndoo, ku si bëree ñaari combat tëdd, ma tegle 8 combat 8 victoire. Xam nga li ma la wax, nee naa la détails yi moo tax sax ñu may yeb nii.
Ok.
Boo yow da ngaa baax rek, ñoom seen micro yi la ñuy taxaw di wax loolu.
Ok.
Mais Tapha Mbeur bu nekkee wér, entraîné, nekk si forme, waaye yow doo ma bàyyi.
Macha Allah am na solo. Fu may jeexale yow mooy sa compatriote muy ki nga xamante ne mooy Talfa. Ñu gis Sa communication wax nga ko sax, yéen a préparé ndoo li nga xamante ne mooy combat yeeg yooyu. Mais tey defetam keroog na la la def après bi nga amee victoire, moom mu ñu daan ko, na la la def ci li nga xamante ne mooy stade?
Waaw, wóor na alxuraani karim, mu métti ma trop ba pare daf ma bett quoi, parce que man damaa xam Talfa quoi. Man jàppoon naa ne làmb yi fa am moom victoire am mooy gën a yomb, ndax qualité am, ndax dooleem, ndax mën a bëreem, ndax fitam quoi ak njàmbaaram. Mais làmb leneen la. Làmb chaque jour mbër daan ko ko man, chaque jour mbër daan ko ko man. Talfa gën a am lu ko bett si àdduna. Mais moment bii nii comme lii am Yàlla dogal na ko ba pare, dama koy conseiller rek mu gën a am mental, gën a xam nga xam ni àdduna moo demee noonu. Yàlla bu la naree teg ëllëg fenn da ngay jaar si tartar. Tey bugguma tudd tur, mais am na champion yoo xam te ni ñoo ko gënoon méttile. Man mii tey dund naa lu ko gën a métti. Man dund naa toog am defet, toog bëréew ma, toog presque 2 ans, xam nga li ma la lu ne ma dégg ko. Mais mental de fer moo ma si génnee, gëm ni man xam naa sama bopp. Moo tax tal yow bu kenn xamul yaay kan, xamal yow yaay kan. Ñi lay classe ñoo gën a xam sa qualité. Ñun mbëri xam nañ ni Sénégal ba mu daj mbër mu la dàq bëri amu fi, mbër mu la gën a ñeme entraînement amu fi. Kon Yàlla bu la xañee rek xamal ni moo nattu la, nga dem defaru juwaat. Yàgg nga dugg ci simple bëre ñàkk, demaat suba ñëw jël tournoi bi. Kon loolu noonu ak làmb ñoo ànd. Bul déglu kenn, focusal, xam ni dina am ñu ñëw pour déstabiliser la, dina am ñu ñëw pour moytu loola, mais sport la, sport la. Takkaatal say dàll, xam ne luy su yoon jeexul waaxisul du jeex. Yàlla na la Yàlla defal sutura, li sa kanam Yàlla na dàq li nga romb. Waaw, man dama lay conseiller quoi, parce que moment yii nii ay moment lu nga xamante ni boo amul ñu lay renforcer, ñu lay dolli xel, ñu lay réconforter rek, mën nga décourager. Bul wax, bul mer, bul beddi. Man tekk rek laa koy ñaan ak jël sa temps, xam ne bu ko Yàlla jeexalee day jeex incha allah.
Am na solo, maa ngi lay kontaane ci li nga xamante ne mooy sa disponibilité, di la jaajëfal, di la ñaanal tamit plan de carrière bu réussir, parce que champion nga, ndaanaan nga.
Ngay bilaay di la kontaane bu baax Khalil, yow sa liggéey rafet na te ñëpp ñu ngi koy gis. Di ñaanal site bi muy Lutte Motivation, Yàlla yóbbu ko ci kaw a kaw a kaw a kaw ba lépp li ngeen ci séntu rek ngeen am lu kawe seen njortu. Di gërëm ñëpp ñu nga xamante ne jàppale nañ ma ci combat bi. Di gërëm ku ci mel ni le roi des arènes Modou Lo, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Di gërëm Papa Sow, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Di gërëm Mansour Ba Jàmbaar production, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Di gërëm Go Faye réaction, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Di gërëm sama mbokk patriotes yi, jàppale nañ ma bu baax, maa leen di gërëm bu baax a baax. Di gërëm waa Pastef, jàppale nañ ma bu baax a baax, maa leen di gërëm bu baax. Di gërëm sama yaay Khady Kébé, soxna Ousmane Sonko, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Di gërëm ki nga xamante ni mooy le DG du port Waly Diouf Bodian, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, jàppale na ma. Di ko ñaan nag benn mbir, ne ko DG du wàllum politique, du wàllum dara, mais wàllum frère ak frère. Man sa frère Tapha Mbeur, dama bëgg a bàyyi moto yi may dawal, parce que moto c'est pas sûr, te man kilifa laa, te man maay dama je veux devenir quelqu'un, te moto chaque jour risque la. Na fexe ma am oto bu may dawal loo xamante ni diggante man ak moom du lu muy liggéey, du bërëb bu muy liggéeyee, du si dara. Parce que comme gars yi da ngay wax ñu naan non rupture, dañu bëgg nangam affaire, non, loo xamante ni man ak moom si loo xamante ni yëfu boppam la. Maa ngi koy ñaan mu fexe man ma am oto bàyyi moto yi, parce que moom suma frère la, suma lépp la. Di bëggee ku nga xamante ni moom mooy Ngóor borom Wélingara, moom daf ma jàppale si combat, daf ma ñaanal. Maa ngi gërëm Ngóor bu Wélingara, maa ngi gërëm maam Ousmane bu Njaareem, doomu Baay Cheikh Ndaw, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Di gërëm Moussa Diouroup, moom bu ma waa Diouroup yëpp bëggee moom moo tax moo may ñaanal, moo may ngemb di ma defal lépp Diouroup. Maa ngi gërëm waa Diouroup yëpp. Di gërëm meew bu jaareex, meew jaareex, maa ngi koy gërëm bu baax Assane, moom ak li Souleymane Jules li policier bu Mbour te mu dëkk jaareex, maa ngi koy gërëm bu baax. Moom mooy papa yi maam Cheikh, maam Cheikh sama xarit bi, moom maa ngi koy gërëm ñoom ak waa jaareex yëpp. Di gërëm maa Abdou borom domaine, moom daf may jàppale di ma jàppale bu baax. Di gërëm Dabaax tam nekk suma cumukaay. Di gërëm Tafa Fay, di gërëm Dabaax borom Pire, doomu nday Amet.
Waaw, di gërëm Moussa borom Bolt Fitness fii nii. Waaw, di gërëm Grand Mbaye Fall, vice président CNG. Di gërëm ñëpp ñu nga xamante ne ñu ngi may jàppale, waa Parcelle 1 ba 26, waa Maris, waa Unité 3, waa Feeraay, waa Jàkkaarloo, waa troisième bi koñu Boy Ndiaye. Maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp. Képp koo xamante ni mu ngi may ñaanal, bugguma lim, su ma limee damay juum. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp ak képp koo xam ne jàppale na ma si combat bi. Di gërëm tamit Ndeyami, sama benn cousine bu nekk Kër Massar, moom am na ñoo xam ne dañ may jàppale te moom moo tax. Di gërëm tamit borom Cobra ak original, mooy sunu papa As Ndaw, sama papa As Ndaw borom ndëkkumaan, jàppale na ma si combat bi, jox ma ay jus Cobra, yëkkati xaalis may ma. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax. Di gërëm ñëpp rek, fàttewu ma kenn. Képp ko am jàppale na ma, maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm. Di gërëm DG Amir, mooy Cheikh Thiam, Malick Thiam, astafurlah, Malick Thiam, DG Amir borom port, maa ngi koy gërëm, jàppale na ma si combat bi. Jaajëf.
Jaajëf.